Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération: Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex: Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2, lébu bi, ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci.
Lépp jaama.
Nice kay.
Naka dóori?
Keroog dañoo tas, mais tam Yoff Omar Diop moo waroon ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Mais maa ngi lay bëggee.
Waaw, delloo bëggee bu.
Si loo ne?
Sant Yàlla kay.
Lan nga yëg tey?
Waaw, victoire rek, incha Allahu rabbi.
Xam nga ki nga war a bëre?
Xam naa nga ku ma war a bëreel.
Xale bu ne ci yoon la de.
Waaw, benn waxkat la rek, waxkat.
Benn waxkat.
Waaw.
Nee na pas Dakar.
Waaw, après si kanam dina leer.
Loo andi?
Ba indi naa bëre, indi naa xeex, te ñaan naa Yàlla, Yàlla may ma ndam si kattanu Yàlla. Waaw.
Boo ko fa fekkee nag, li nga andi yëpp boo ko fa fekkee nag?
Lu ma indi yëpp xajul si moom sax. Waaw.
Xam ne laa si.
Allez.
Ca caat, bëgg naa la.
Delloo bëgg boo.
Si loo ne?
Lépp taw feex.
Lan ngay yëg?
Waa, instant yi toll nii moom, lu ñuy yëg lu dul ndam rek, ndam la ñuy yëg. Di ñaan Yàlla am ndam si kaw Boy Dakar.
Boy Dakar de nee na lim andi xajul si kaw.
Waaw.
Nee na lim andi xajul si kaw.
Moom xëy na moom loolu la gis.
Parce que dama ko ne dama ko ne loo andi, mu ne ma xeex ak bëri laa andi ak xeex.
Ah, man lépp laa andi nag.
Ma ne ko li nga andi boo ko fa fekkee nag?
Man maa taatee gajaate sax andi naa ko.
Mu ne ma li ma andi xajul si kawam.
Ah, baax na, man egg ca.
Yow loo ko andil yow?
Lépp si géew bi lay xew.
Yow loo ko andil yow?
Li ma ko andil surprise la.
Surprise la.
Waaw.
Tey lan ngay yëg tey?
Tey waa ndam, incha Allah. Waaw.
Nga jóg, waa Yoff jóg.
Billaahi, gisoo.
Nga bokk ak ay doomu Yoff journée tamit. Wala loolu defu la pression? Wala loolu defu la pression?
Non, non.
Loo koy yëb, loo koy yóbbante?
Ah.
Moom loo koy yóbbante?
Mu taxaw dëggal boppam rek.
Mu taxaw rek. Mais caat, lu xew? Da nga xaw a géey tey de.
Waa, gisoo. Noonu la demee.
Wala combat bi ko laaj.
Waaw, noonu la demee nag.
Daa ma ne la à suivre, Mohamed. Ay ca arbitre sifflé na, combat baa ngi noonu. Combat spécial bi diggante Boy Dakar, Caatu Ngewel. Caatu Ngewel moo féete ndeyjoor. Boy Dakar ngeen xaw a jàkkaar lool. Boy Dakar ak Caatu Ngewel. Ñaari mbër yaa nga ca. Boy Dakar, Caatu Ngewel. Boy Dakar, Caatu Ngewel moo féete ndeyjoor. Boo seetloo si taay moo xaw a gën a njool. Caatu Ngewel door na waaye dalul. Boy Dakar arrière. Boy Dakar a ngi woo. Boy Dakar wàcc na si tànk yi di yoot. Li wéy wi naan wàcc leen, waaye Boy Dakar wàcc na di yoot. Daa mel ni tànk yi la soxla. Boy Dakar cokaas na benn càmmoñ bu dalul. Caatu Ngewel song na ko. Caatu Ngewel, oh, Boy Dakar jël na tànk ba, jël na tànk ba, daan na ko. Boy Dakar daan na ko, da koo nax daan ko. Boy Dakar daan na Caatu Ngewel, da koo nax daan ko. Boy Dakar daan na Caatu Ngewel, da koo nax daan ko. C'est Caatu Ngewel. Caatu Ngewel li mu bëre tegu ko si yoon, li mu bëre tegu ko si yoon. Boy Dakar kenn du bëre moom di ko song noonu, dafa mën a jël tànk moom Boy Dakar. Oh, Caatu Ngewel, waaw ndeysaan, fair play la nag vraiment, am na maturité, am na maturité, am na sang-froid Boy Dakar ndeysaan. Waaw, song na ko. Waaw, ça c'est le sport, lii lañ soxla si sport ndeysaan. Ay xale ngeen waaye wane ngeen jom, wane fula, wane njàmbaar, wane fair play boo xamante ni de yaakaar naa ne te lutteurs yi ñu woowee Tanor war nañ si roy, parce que yéen li ngeen di bëre ñoom duñ ko bëre.
Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération, Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex, Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2 lébu bi ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci.